Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax fii ci studio télévision Université Cheikh Ahmadou Bamba ak rajo Université Cheikh Ahmadou Bamba, UCAB TV, UCAB FM, nekk fii ci Touba Ndam, Daaru Alimul Xabir. Noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar ci ndigalal Serigne Mamor Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Mourtada, gannaaw bés bu am solo bi nga xam ne nii moom la woote woon fii ci Ndaam, di 30 fan ci weeru mars, muy date boo xam ne histoire dana ko téye, taarix dana ko téye, ndax bés la bopp day firndeel mbooleem liggéey bi nga xam ne nii moom la Cheikh Mouhamadou Mourtada, yàlla nañu ko Yàlla fayan, dooroon ci Institut Al Azhar, bàyyeekoo fi août 2004, di liggéey bu rëy, di liggéey bu mucc ayib. Sëriñ Mamor moom Cheikh Mouhamadou Mourtada, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, ñëw teg xeeru Université Cheikh Ahmadou Bamba ci ndigalal Sëriñ Saliou Mbacké, yàlla nañu ko Yàlla fayal. 2006 mu yebal Sëriñ Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, mu ànd ak El Hadj Mouhamadul Amin Baara Mbacké, yàlla nañu ko Yàlla fayal, teg xeer wi ci atum 2006. Yàlla dogal ci atum 2018 Sëriñ Mountakha, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, nekk xalif général des mourides. Dégg ngeen kàddoom yu am solo yi mu ne njàng bi mooy sama priorité. Yàlla dafa def xeer wi mu tegoon ci atum 2006, 2018 faculté ba noppi, muy faculté des sciences religieuses, des humanités et des civilisations. Loolu xam ngeen tawfeex la de. 2018 mu ñëw inauguré faculté bi. 2022 Serigne Mountakha, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, Serigne Mamor dem fa di ko wan lijaase yi nga xam ne moom la étudiants yi nga xam ne ñoom la tegaloon xeer wi 2006, inauguré faculté bi 2018, 2022 seen licence génn L3 en sciences religieuses, civilisation ak humanité. Waaye it ñi nga xam ne ñoo nekk université Cheikh Ahmadou Bamba ca Bambey, ñoom it jot seen licence en sciences religieuses, option agriculture ak élevage. Moo tax ma ne histoire dana téye le 30, waaye tawfeex gi ci Sëñ Muntaxa moo tegoon xeer wi 2006, moo ko inauguré 2018, licence yi ci ndigalam la ko Sëriñ Mamor joxe étudiants yi nga xam ne ñoom la woowoon le 30 mars. Sëriñ Mamor nag, dégg ngeen kàddu cant yi nga xam ne yëkkati na ko, ndax nee na Sénégal ñoom ñoo ko wuy si, mu am ci mbégte lool, daal di joxe ndigal ne délégation yi nañ leen tudd, nañ leen archiver, ndax lii taarix daf koy retenir. Gannaaw bu mu santee Yàlla, julli ci yonent bi Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, gërëm Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xadimu Rasul. Cant gi nag, ni mu ko waxee, di ci jiital Sëriñ Muntaxa Mbàkke mi nga xam ne wax naa ko moo tegoon xeer wi, moo inauguré faculté bi. Tey licence yi ci kanamam lañ koy joxee. Sëriñ Ahmadou Badawi la fi yabal, mu def fi discours bu am solo. Di sant état bi, li ko dalee ci président de la République ba ci sous-préfet Ababacar Mar, mbooleem matukaay yu ñu waroon jël ngir ànd ak sëriñ bi ci bés bi nga xam ne réew mi yëpp la koy defal, umma islamique bi yëpp la koy defal, ndax lu toll ci 100 xale ak lu topp nga former leen, tàggat leen ci université Cheikh Ahmadou Bamba, ba tey ñu am ay licence certifiée yoo xam ne état du Sénégal moo ko joxe, mu yem ak licence yi nga xam ne ñoo jógee Gaston Berger, yem ak licence yi nga xam ne ñoo jógee Iba Der Thiam bu Thiès ak mboolem université yi ñu reconnaître ko, CAMES ak UNESCO. Loolu nag mu ngi ciy sant bu baax état du Sénégal, di ci sant démembrement yépp, li ko dalee ci président de la République ba ci sous-préfet bi. Ñoom ñëpp, kenn ku ci nekk la nga waroon def, def nga ko, sëriñ bi gis na ko. Sëriñ Abo Mbacke moom Sëriñ Falilou, Sëriñ Xaban Mbàkke mu Sëriñ Fallu moo ko fi teewaloon. Sëñ Dame Atta Mbàkke, Sëriñ Moustapha Mbàkke ak Sëriñ Khalil, Sëriñ Cheikh Mbàkke moom Sëriñ Abdul Xaadr moom ci jëmmi boppam moo ñëwoon saafonteeg Sëriñ Mamor, Sëriñ Mamor Mbàkke Sam mu Sëriñ Fallilu, Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke moom Sëriñ Fallilu, Sëriñ Fallu Lo xalifa Sëriñ Maxtar Binta Lo, Sëriñ Abibu Sakho, Sëriñ Xadim Mbàkke imam, Sëriñ Abdoul Aziz Touré Fass, Sëriñ Mouhamadul Abdoul Aziz ak Sëriñ Abdou Aziz Moustapha ñoo ko fi teewal. Sëriñ Moustapha Abdoul Akram, Sëriñ Modou moom Sëriñ Abdoul Wadoud moo ko fi teewal. Sëriñ Modou Kara Noreyni, Sëriñ Ousmane Mbàkke moo ko fi teewal. Sëriñ Abibu Mbàkke mu Sëriñ Fallilu ak waa Touba ca kanam teew nañ ci bés bi. Sëriñ Sidi Mbàkke moom Sëriñ Abdoul Xaadr, Sëriñ Abdoul Xaadr Mbàkke moom Sëriñ Modou Bousso Dieng, Sëriñ Maam Thierno Mbàkke moom Sëriñ Sidi Maxtaar Mbàkke moo ko fi teewal. Sëriñ Mourtada Mbàkke moom Sëriñ Abdou Lahad, Sëriñ Mourtala Mbàkke moom Sëriñ Abdoul Khadim, Sëriñ Mouhamadou Lo Ngaabu, Sëriñ Khadim Ñang moom Soxna Ami Cheikh, Sëriñ Mbay Sarr Sénégal Tour, Sëriñ Ngañ Demba Sarr, Sëriñ Moustapha Mbàkke moom El Hadj Mouhamadou Lamine Bara, Sëriñ Mourtala Dieng Balla Fali, Sëriñ Saliou Dieng moo ko fi teewal, Sëriñ Chérif Mbàkke mu Sëriñ Fallilu, Sëriñ Ahmad Mbàkke, Sëriñ Modou Abdoul Aziz Tiwaawan doomam moo ko fi teewal, Sëriñ Cheikh Mbàkke moom Sëriñ Aliou, Sëriñ Modou moom Sëriñ Abdou Lahad, Sëriñ Khadim Mbàkke moo ko fi teewal, Sëriñ Cheikh Tidiane Jiite xalifa Sëriñ Ousseynou Jiite ca Thiès, Sëriñ Fallou Mbàkke moom Sëriñ Mourtala, Sëriñ Bassirou Mbàkke moom Sëriñ Mourtala, Sëriñ Saliou Mbàkke mu Sëriñ Mourtala, Sëriñ Mouhamadan Mbàkke moom Sëriñ Mourtala, Soxna Astu Mbàkke moom Sëriñ Mourtala, Soxna Mam Xari Mbàkke moom Sëriñ Mourtala, Soxna Diop Mbàkke moom Sëriñ Mourtala, Soxna Ami Mbàkke moom Sëriñ Mourtala ak njabootuk Sëriñ Mourtala Mbàkke gépp, Sëriñ Moustapha Diatara, Sëriñ Khadim Mbàkke imam New York, Sëriñ Galas Kaltoom Mbàkke moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbàkke, Sëriñ Makhtar Diop xalifa Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana, Sëriñ Kokki, Sëriñ Xaban Diop, Sëriñ Mourtala moom Sëriñ Fallou Diop, Sëriñ Mourtala Xaban Diop, Sëriñ Moustapha Khoudia Diop ñoo leen fi teewal. Soxna Ami Mbàkke Dage, Sëriñ Cheikh Thioro Mbàkke moom Sëriñ Bassirou Khoudia, Sëriñ Mamoun Bousso imam bu Touba, Sëriñ Cheikh Bousso Assane imam, Sëriñ Modou Massamba Diop Mbàkke mu Sëriñ Fallilu, Sëriñ Mamoun Mbàkke mu Sëriñ Fallilu, Sëriñ El Hadj Mbàkke moom Sëriñ Abdourahman, Sëriñ Cheikh Ibra Mbàkke moom Sëriñ Fallu, représentant Sëriñ Abo Mbàkke Daaru Salaam yable na fi ndawam ñëw na moom Sëriñ Abo bu Daaru Salaam, Sëriñ Fallu Mbàkke moom Sëriñ Modou Fati Xari, Sëriñ Cheikh Baara moom Sëriñ Abdou Lahad, Sëriñ Mor Xari Si ak waa kër Sëriñ Malick Bassine Si, Sëriñ Modou Mbàkke Si, Sëriñ Mourtala Si, Sëriñ Fallu Si ñoo leen fi teewal. Sëriñ Cheikh Thioro Mbàkke, Cerno Ablay Bousso, Yahya Anne ak Mamadou Bousso ñoo leen fi teewal, ñoo nekk fii ci jumaay Tijaan ji nekk ci Mbàkke. Xalifa Mam Mor Jaara, Sëriñ Xadim Maxtaar, Sëriñ Abdou Lahad Maxtaar ñoo ko fi teewal. Sëriñ Ablay Diouf xalifa Sëriñ Cerno Diouf Lambaay, Cheikh Abdou Lahad Mbàkke Gaynde Fatma moom it teewoon na ci bés ba. Sëriñ Ahmadou Diouf xalifa Sëriñ Modou Diouf Lambaay, Sëriñ Souleymane Seck Thiénaba, Sëriñ Aliou Dia député maire bu Mbëlëxe, Soxna Yanda Diop Ngourane, Cheikh Ibrahima Seck, El Hadj Mbacke Diakhaté Darul Maharif ay doomam teewal nañ ko. Waa Louga, Sëriñ Maam Cheikh Mbay ak Sëriñ Ibrahima di doom ci Sëriñ Sam Mbay. Waa kër Maam Limaamu Laay, Assane Ngom. Ministre des affaires étrangères yabal na premier conseiller am di Soxna Maymuna Diop. Ministre Dame Diop, Soxna Ami Diop moo ko fi teewal. Ministre de l'éducation Papa Demba Kandji, IA bu Diourbel, IEF bu Mbacké, inspecteur Babacar Samb. Université Gaston Berger bu Saint-Louis, docteur Alec Kane. Direction générale Al Azhar ak mboolem membre yi nga xam ne ni ñooy missionnaire yi nga xam ne ñoo bàyyeekoo ca Égypte, ñoom ñëpp teewoon nañ ci bés bi. Commune bu Touba Mosquée, El Hadji Ndiaye adjoint au maire ak Morlo ak Badara Niang la Abdou Lahad Ka yabal. Galoba, directeur SOGIP, maire bu Mbacké Morane Gueye moo ko fi teewal. Maître Bokar Moussa Thiam, maire bu Ourossogui. Marie Talia, Serigne Aliou Ndiaye, Serigne Thierno Mbacké, Cheikh Tidiane Ndiaye ak Moussa Koité ñoo ko fi teewal. Monsieur Assane Dia, maire bu Bambey.
Honorable député Moustapha Diop, honorable député Théodore Monteil, monsieur Mouhamadou Niang, commandant des Douanes. Ambassade bu Algérie, Sidi Makhtar, attaché culturel, moo ko fi teewal. Soxna Aïda Mbodj, honorable député Bambey, Khalifa Ababacar Sall, maire, El Hadj Moussa Konaté, Marseille, Fadel Gueye, Oustaz, docteur Ahmed Mokhtar Lo, Kokki, Ahmadoul Khadim Lo moo ko fi teewal. Inspecteur Mohamed Lo, Thiès, monsieur Birama Sy Souri, administrateur de société, madame Binta Sy, société MSC, monsieur Mbaye, DG Logicen, El Hadj Serigne Seck, C3S, soxna Mam Anta Mbacké, Kër Badiane May moo ko fi teewal. Abibatou Mbaye, Soham Wardini, ancien maire bu Dakar, monsieur Papa Moussa Thiam, Sénélec bu Thiès, monsieur Biram Sy, Mouhamadou Bachir Seck, kuréelu ñaari làkk yi Saint-Louis, Ahmed Fall Mbaye Sarr, docteur Ahmed Bamba Diaw, hôpital Dalal Jàmm, soxna Xuri Ngom, waa Rabitatul Madarisul Quraniya, El Hadji Ndiaye Cheikh Ndindi, professeur Moustapha Sy, ISFA ex Ankar bu Bambey, professeur Amsatou Thiam moo leen fi teewal. Centre Mame Cheikh Anta Mbacké, Kër Massar, Ahmed Bachir Diagne, docteur Khadim Silla, Thiam Teranga, imam Cheikh Awa Balla Gueye, fédération Espagne, Dame Kharilo, Touba Italie, Serigne Mara Touré, Rome, Serigne Abdou Diop, Brescia, Baye Bassirou Mbaye, Milan, Serigne Abdoulaye Fall, Rimini, Mohamadou Lamine Fall, syndicat des arabisants, association des migrants du Bawal, Ousseynou Gueye ak Abdou Bakhi Thioune, communicateur traditionnel Modou Mbaye Ndiaye, association des parents d'élèves Jiwalo, Malika, Ngaye, Kébémer, kuréel ndeyu daara yi Fatick, Khalifa Serigne Omar Diop, ay doomam ñoo ko fi teewal, professeur Cheikh Ahmed Dieng, Sidi Makhtar Kounta Ndiassane, professeur Malay Diaw, recteur université bu Bambey, professeur Ramatoulaye Diagne Mbeng, recteur université bu Thiès. État bu Palestine, ambassadeur moo ko fi teewal, représentant ambassade bu Égypte, Bara Sy, Ousmane Ben Khattab Sall, Dakar Dem Dikk, Aminata Fall, Sonatel, Excellence El Hadj Birima Koroma, ambassadeur bu Sierra Leone, représentant Serigne Bamba Sougou Wadane, Daayiratu Muxaddamatul Xidma, Serigne Abdoulahad Bousso, Mam Asta, Serigne Abdoulahad Bousso Thierno, Isbu Tarxiya, Youssou Diop ak délégation bu takku, te lépp dañ ko doon def en direct ci Al Mouridiya. Docteur Ousmane Diallo, fondation Cheikh Ahmadou Bamba Amérique, Amdi Rijal Ndiaye, Lamine Mbate, Thiam Keita, Pape Fall, Ami Boutique, Ami Sarr Fall ak Ben Abdoul Khadr Fall ñoo ko fi teewaloon. Ndeye Maguette Diop, médecin chef district bu Touba, Soxna Diarra Gueye, présidente association cancer du sein au Sénégal, waa kër Cheikh Serigne Sarr, délégation Moustarchidine, délégation Wilaya. Mboolem presse bi nag, sëñ bi dégg nga moo leen doon tuddal boppam, ndax directeur général bu RTS tudd na ko, Racine Talla, Youssou Ndour, groupe Futurs Médias, El Hadji Ndiaye 2S, DTV, Jupiter Diagne nga xam ne moom équipe la fi yebal la veille, fi lañ fanaan. Jupiter ci boppam ñëw fi ci guddi gi, ñu yendoo def cérémonie bi en direct. Télé yu bëri fa la ñu jëlee signal bi, ak Walfadjri ak Mouhamadou Makhtar Sarr ak waa UCAB, rajo université Cheikh Ahmad Bamba. Pape Serre toute la journée dafa direct mbooleem événement bi nga xam ne moo amoon foofu, ak Benno FM ak Mortala Fall ak Bichri TV jàllale na ko en direct moom it, Al Mouridiya en direct, Le Soleil, Sénégo, Vox Populi, Touba Info, 28 Pro, Walf, Xibaar 24, RFM, Timis Actu, Ndam TV, Mbedd mi, Asalami, Sen Actu ak mbooleem presse bi yëpp rek jàpp nañ ci liggéey bi. Académie Minam nga xam ne dafa jël signal bi moom it doon ko jàllale en direct ak Touba Info. Sëriñ bi daal nee na mu ngi sant ñëpp, di santit waa diaspora bi ak continent bu ñu mën a nekk, yabal nañ fi seen délégation, sëriñ bi gis na leen. Waaye it di sant particulièrement waa Italie, ndax conteneur lañ fi indi boo xam ne ay jumtukaay yoo xam ne université bi dana ko soxla, ay chaise, ay ordinateur, ay imprimante, ay table banc. Ñooñu di fédération Italie, sëriñ bee ngi leen di sant bu wér a wér a wér. Kon mu ngi sant ñëpp, Di gërëm ñëpp, di ñaanal xale yi nag ñu góorgóorlu continuer seen jàng, ndax am nañ possibilité def master 1 ak 2. Nañ ñaan Yàlla doctorat topp ci. Sëriñ Mourtada daal, yàlla nañu ko Yàlla fayal. Waaye Sëriñ Mamor, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Sëriñ Muntaxa Mbàkke, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Jërë ngeen jëf. Kàddu yi nag dañ ko doon yëkkati ci ndigalal Sëriñ Mamor Mbàkke. Ngeen xam ne lu ci dëng rek ci ñun la, waaye yéene moom mooy kenn ku ci nekk mu jaaroon ci sa tur, ñëw na la jàpp loxo, sant la, gërëm la ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne taxaw nga ko keroog la 30 bi ñuy joxe licence su université Cheikh Ahmadou Bamba, faculté des sciences religieuses, des humanités et des civilisations. Jërë ngeen jëf.